Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii, xel yëpp dañuy laaj ki nga xamante ni moom mooy Mame Wallo. Naam, événement bi moo jege, moom moo tax vraiment ngeen gëj ko gis. Donc tey dañuy ñëwaat fii Géejawaay, fas yéene waxtaanam, fekk ko ci boutique am mu nekk Gaynde Faramareen Couture. Tey moom lañ dalal, fas yéene waxtaanam ci ay actualité yi nga xamante ni vraiment dinañ ci waxtaan. Kaaw Wally Seck ak Pawlish nekk du Sénégal yi doon mer, ñii di xeex. Donc Wally nee na sax ñu bari ñu ngi menacé Pawlish ci loolu, fekk na loolu yëpp donc doon foo ak moom di war ne ñoom ñaar ay doom la et tout ça. Bu ñu jógee foofu dañuy dem ci Soxna Aïda mu Cheikh Béthio. Donc gis ngeen nu mu def Arena, mais dafa am kàddu yi nga xamante ne da ko fa yëkkati: man Ousmane Sonko laa, patriote laa, ba taaliba yëpp di wax que ne ñun ay patriote lañ. Tey loolu lañ fi andi. Mame Wallo, nuyu naa la, ziar la bu baax a baax.
Fay naa la bu baax, Abdou, sama doom ji. Di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Di nuyu Modou, suñ sama doom ji, ci caméraman bi, tubarikàlla. Di nuyu équipe Feeling Dakar yëpp. Di nuyu suñu PDG Bamba Diop. Di ko wax dëgg Yàlla comprendre na moom, mais yow tamit comprendre nga ma lool nag, sama doom ji.
Dëgg la.
Ndax mën naan événement bi moo tax nga may fekk si fii sama kër. Maa ngi lay ñaanal Yàlla na la Yàlla sàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla dëgëral la, Yàlla bàyyi ñu nag ci barke yonent bi. Suñu PDG tamit Yàlla bàyyi kook ñun, ndax nit ku baax la. Nit ku ñu sonalu ci dara la, nit ku ñu comprendre ñun ñëpp ñi nga xamante ni ñooy ay njabootam.
Dëgg la.
Di wax sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu te wér. Di wax soxna Waalo mu sëñ Saliou sa, yàlla na Yàlla yokk ay leeram.
Amiin, amiin.
Mu sëñ Fallou, Yàlla yokk ay leeram, sama turandoo.
Amiin.
Di wax Yàlla ñëpp am jàmm.
Allahumma amiin. Ah donc Waalo, duñ def lu dugg ci waxtaan bi, mais balaa may dugg ci waxtaan bi, sénégalais yi yëpp nee nañ ni ngay jaayee dafa doy waar, sañse bi ngay sañse ak ni nga jongoma. Loolu commentaire yi ñoo koy wax. Lan nga leen di tontu sa fan si?
Ah waaw, xam nga rek. Njaay mi moom macha Allah dafay laaj rek tout le temps. Ngay daal di correct rek.
Waaw.
Ndax mën naa ne njaayum yére daa nekk li nga xamante ne dafa yéeme.
Dafa am classe aussi.
Dafa am classe tamit.
Jaay, il faut nga am classe.
Merci beaucoup. Di nuyuwaale bu baax sama doom ji may ñëwal Taala Sénégal. Nga xamante ni tubaarikàlla lu ma xotti rek mu daal koy ñaw ci lu mu gën a gaawee.
Dëgg la.
Maa ngi koy ñaanal moom tamit palaasam ji, suñu palaas nekk ay palaas palaas palaas. Di ñaanal sama client yi nga xamante ne ni ñooy jënd ci man. Di wax waa bitim réew, waa États-Unis, waa France, Italie, bàyyiwuma benn pied parce que nag ñoo may dooleel, Abdou.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, ba ma ubbee sama bitik bi ne Gaynde Faramareen Couture, samay njiit ñëw nañ àkk si ma. Nit ñu baax ña ngi may suivre di ma jënd ci man. Kon dama leen di ñaanal ñoom ñëpp, yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Allahumma amin. D'accord Waalo, duñ def lu dugg ci waxtaan bi. Samedi bi passé, gis nga Soxna Aïda mu Cheikh Béthio Thioune ni mu def Dakar Arena. Vraiment mbooloo mi wuy si ko, macha Allah, comme ni mu ko daan defee. Ban jàngat nga am ci loolu avant ñu ñëw ci discours bi nga xamante ni def nga ko?
Waaw, soxna Béthio mu sëñ saa soxna Aïda. Tubaarikàlla la, dafa nekk jigéen joo xamante ne jigéen ju bëri personnalité la.
Dëgg la.
Jigéen joo xamante ne gaynde la. Xam nga gaynde la dafa yomb. Waaye nag da ngay def yëfi gaynde. Kon sama genre bi. Tubaarikàlla. Bul bëgg di nëbbatu.
Waaw.
Bul bëgg di làqatu. Gaynde dëgg. Kon Mame Wallo Gaynde Faramareen Couture lay mel. Ndax damaa bëgg sama bopp, macha Allah. Bëgg ki nga xamante ne nag moo di Wally Seck, ba tax na fu ma toog damaa ubbi sama saal ne Gaynde Faramareen. Ma ñëwaat ci place bi ne Gaynde Faramareen Couture, waa kër Sëñ Fallu. Kon moom dama ko bëgg daal. Man damay xool sama bopp ci moom.
Soxna Aïda.
Soxna Aïda mu Cheikh Béthio. Baj naa ko ay modèle am yu bëri moom lay sol man, modèle yu ñawam.
Ndeysaan.
Li mu yiwee noonu la mën a solee lu jot. Te am classe. Barke Cheikhul Khadim.
Keroog nu mu def Dakar Arena. Donc gis nga ko nu mu ko def.
Fees del.
Mbooloo mi wuy si ko, taalibe yi si ko. Loolu tamit naka la la def?
Xanaa moo frappé ma lool nag. Ma koy ñaanal Yàlla lafal ko cat. Yàlla musul ko ci ndog-ndog.
Amiin, amiin.
Yàlla musul ko ci balaa. Ndax dafa naa man soxna Aïda nit ku xam dara rek moo ko gis di ko critiquer.
Ndeysaan.
Man nit ku setut rek laa yaakaar ne mooy gis soxna Aïda di ko critiquer.
Naam, des fois am ñu ko critiquer, mais moom.
Parce que ñi koy critiquer ñu ëpp ñu ko apprécier. Barke Cheikhul Khadim. Mais dama naan képp koy critiquer soxna Aïda mu sëñ Saal mu Cheikh Béthio, setoo wala dangaa xam dara. Wala nag sa biir ñuul la kukk.
Ndax nag Soxna Aïda taxul tilimut.
Koy critiquer. Dëgg la.
Dara ñoru ko lu dul Serigne Touba. Ndax nee naa ki ko ñor mooy Serigne Saliou Cheikh Béthio, te ñooñu Serigne Touba la ñu yaakaar tey ak ëllëg.
Dëgg la.
Ndax am naa yaakaar ne Serigne Saliou Mbacké di mu liggéeyal baayam bu tedd bee di Serigne Touba. Yaa ngi dégg? Loolu la ko Cheikh Béthio gisee, man naa ne cib àll. Dab ko di dàq mu yëg ci sareet. Mu di ko topp rek nag cuum bam mam bambi ca. Macha Allah. Kon nag bu ne damaa bëgg Serigne Saliou, ah, day delluwaat nag buum ko ca mboy mboy ga. Kon dañuy xam ne kii kat jar naa bàyyi ci réew. Dañoo xam ne kat kii kat jigéen ju baax la. Jigéen joo xamante ne kat ku jara jox courage la, jigéen gu jara topp ci ginnaawam la. Ndax gaynde la, ndax na mu bëgg ay gaynde la ñu. Nañu bëgg nag ci dëgg rek la ñu dox.
Li mu def Dakar Arena bett na la, mbooloo mu ko wuyu
Bettu ma, ndax nag chaque jour day jël pay. Soxna Aïda, bettu ma li mu def Dakar Arena. Bettu ma, ndax chaque jour saa yu wootee day jël pay. Barke Cheikhul Khadim. Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Allahumma amiin.
Yàlla na ko xel yi bàyyi fi. Li may ñaanal Wally Seck rek laa koy ñaanal. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, soxna Aïda. Ak mbooli mu jullit nag. Ak axlu murit yépp nag. Yàlla lu ko ci nekk li nga bëbët ci sa tarixi sa muy murit di tiijaan, Yàlla na la ko sunu borom Yàlla eggaleel. Mais soxna Aïda gaynde la ci biir gaynde yi. Kon far force bu wootee day daal di jël pay. Bu wootee day da gaa yi dañ koy apprécier. Ah.
D'accord, voilà, loolu am na solo discours bi. Donc lu mu ci wax bari na. Diggante mook Cheikh Béthio, diggante ak ki nga xamante moom mooy Serigne Saliou. Ba tey Yàlla may ko lu mu am. Donc macha Allah, mu nekk ki nga xamante ne ni vraiment ku sell la, ku yéew la. Alors que mu def benn discours boo xamante ni vraiment Sénégalais yi bari gis nañu seen bopp, frappé na leen. Mu ne ragal a féete day xañe wërsëg. Man patriote laa. Donc nga gis taalibeem yëpp ne ñun ay patriote lañ. Loolu tamit naka la la def ne moom dafa bëgg Ousmane Sonko? Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Waa, jàngat bi ma ci am, Abdou, nag xanaa neex lool nag. Mu nekk ndam nag, ndam danaan def ndam. Mais daa delluwaat, daa andiwaat ndam ci réew mi. Ndax nag tubaarikàlla, soxna Aïda dafa am ginnaaw.
Macha Allah.
Mboolem lu ko lu Cheikh Béthio bàyyi ci ginnaaw.
Mi ngi ci moom.
Mu ngi ci moom.
Dëgg la.
Kon bu taxawee ne patriote la. Tubaarikàlla. Ku ko dégg dina xam ne mën naa ne ndax Ousmane Sonko ñàkk koo topp wóorut.
Sonko.
Sonko. Ñàkk koo topp wóorut. Moom mi dama naan nit ku setut rek mooy teg ci dara ci ginnaawam gi dara.
Moom Ousmane Sonko.
Moom Ousmane Sonko, parce que nag jàmbaar la ci biir jàmbaar yi. Gaynde la ci biir gaynde yi. Daa nekk jàmbaar moo suñu président ban jox leen réew mi, ñeneen téye leen ko. Kon nag soxna Aïda Diallo bu dee carrément moom patriote la. Man de man maam Waalo Ngom gaynde Faramaaren ko ci damay daal di dalaat ci ginnaawam rek. Daal di gën a fësalaat sama patriote. Parce que nag soxna Aïda du ànd ak yaafuus. Soxna Aïda du ànd ak koo xamante ni def dara ci réew mi de. Ndax Ousmane Sonko nag tubaarikàlla, donte nag dëkk bi metti na metti ko, mais li tax mu metti ni day daal di teg dëkkam bi ci yoon rek boo tax yëpp metti.
D'accord, mais
Ci yoonam rek la nekk di liggéey. Ndax li la doon ci ginnaawam, ci seen ginnaaw moo bari woon.
Moo bari woon.
Léegi nag ñu ngi defar, te ku gis macha Allah lii ñuy defar ni xam ne nag xel mu ngi waaj a dal.
Ñu naan kilifa la. Donc comme moom ni mu ko wootee la, comme moom ni mu koy wootee ne sëriñ la. Donc ñu bari na waru woon jël position. Aussi ban jàngat aussi nga am ci loolu, taxaw ne man patriote laa?
Waaye lan moo tax du jël position, lan moo tax du taxawee foofu? Parce que ragal féete day xañu wërsëg.
Dëgg la.
Foofu mu féete rek foofu la. Man damaa bëgg boo ne kii laa bëgg. Jàppal na li nga ne moom nga dëgg, moom nga bëgg. Ba jéene ko sa gémmiñ. Dëgg la ci yow, dafa nekk dëgg ci moom. War na koo wax force, parce que Ousmane Sonko dafa def dara ci réew mi, président Diomaye Faye dañoo def dara ci réew mi. Kon ñooñu ñàkk ànd ak ñoom wóorut. Barke Alaaji Fallu ma xaw ma ñan laa yërëm.
Ñan yërëm?
Ñi àndut ak ñoom. Xaw ma ñan laa yërëm. Avant ñoo toog ñi leen doon wax lu ñaaw, ñooñu laa yërëm. Mais nag képp ku taxaw ci xoo ubbi say bët jox ko Ousmane Sonko ak président Diomaye, yaa nga ca kaw.
Mais soxna Aïda, lu mu wax yow mbégte rek nga ci am ni patriote la.
Mbégte, fierté ba am ba àndawaale caag moom gën a doon patriote.
D'accord, Waalo.
Bañ a ànd.
Loolu c'est parce que ni leer na nañ.
Waaw.
Ah.
Dama cay ànd ak moom ba mu neex.
D'accord, comme ni ko Waalo waxee ne da cee ànd ak moom ba mu neex.
Waaw.
D'accord, dañuy dellu ci Wally Seck Pawlish. Ndeke Wally Seck ak Pawlish dañu doon prank rek quoi. Wally ñëw ci daral bi gis fa Abou Kane ne Pawlish la ko tuddee, coow li bari. Nekk yooyu yëpp daal vraiment pour créer dara la. Donc gis nga Wally ci oto bi nee na ko Moom sama doom la. Du mës a xew, day jékki-jékki rek def affaire. Mais bi mu amee, gis nga coow li ci amoon, porte plainte, toj ay nen, Pawlish wax fii, ñu bari yaakaar que ni ñaañi dañoo meroo wala ci dëgg lañ nekk naam. Nekk te yooyu yëpp daal ay kaf la. Ban jàngat aussi nga ci am bi nga gisee vidéo moo Pawlish ci biir oto bi?
Jàngat bi de, Abdou, yéemoo ma, jaaxaluma. Ndax seen problème bu njëkk ba.
Waaw.
Comme ni ma la ko wax woon fi keroog, moo gënoon a metti.
Nga wax ci ba naaw.
Ma wax ca ba naaw. Ndekete lii daal, wax dëgg Yàlla, ku ciy dugg rek mu ngi mel ni diggante Ousmane Sonko ak Diomaye rek.
Dëgg la de.
Kenn mënu ca dara. Waaye nag Pawlish.
Waaw.
Wally Seck da koo bëgg def ko doom. Wally Seck da koo bëgg féetewoo ko.
Ndeysaan.
Wally Seck da koo bind bëgg tiitaroo ko, wan ko gaa yi baax yi nag. Ndax mën naa ne ko apprécier waa Pawlish, waa Wally Seck tax.
Dëgg la.
Waaw wala déet? Bu toon a Wally Seck doo xam Pawlish.
Dëgg la.
Man mii noonu.
Ak yeneen ak yeneen.
Pour ëllëgee bu dee ma, parce que Wally waxul dara loo xamante ne day déborder. Xar mi daal Pawlish la nirool.
Waaw.
Pawlish na ne yow mi kat lee ngay nirool. Mais ba beneen yoonatee, doom jim ci boole.
Waaw.
Mbokk yim ci boole.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Papa yeeg yaay.
Papa yim ci boole. Bu beneen yoonatee nañu wax seen wax, nañu ambiance, nañu jaxase xelu nit ñi. Mais nit ki fi mu yem ak yow ci kaf, a yemal ak moom foofu ci kaf.
Dëgg la.
Mais bu jéggi leneen lu bokkut ak fa mu yem. Parce que Wally moom li mu wax dafa simple. Xar mi kat Pawlish lay niroo, te dëgg dëgg Pawlish la xar ma lay niroo.
Ba tey da nga daan
Ku bàyyi xar ma bàyyi Pawlish, ku jàpp xar ma jàpp bàyyi Pawlish. Mais nag dëgg neexul, dafa nekk ni ki loo xamante ne nii Wally fa mu yem rek dafa yem.
Fu mu taxaw la taxaw.
Fa Wally yem rek moom na fa yem, te du tee soo biisam dina neex. Du tee bu ci defee vidéo day viral. Parce que nit ñi bëgg nañ ko ba pare ndax Wally Seck. Kon nay yemale ay waxam, ay waxam moo rëy Pawlish. Ay waxam dafa rëy.
D'accord.
Man moom wax dëgg Yàlla, façon kaf yi Wally Seck boo dee kafe rek Pawlish France kaf yi dee ma ko teel a yëgal. Ndax man dama tàng.
Da nga tàng.
Man wax naa ay bal.
Waaw.
Barke Serigne Fallou Mbacké. Ñëpp noppi nañ nag.
Bari na ci ay Waaw.
Mais nag man mi nga xamante ne ni moom, su ma gisee lu leen luy déraper Wally Seck ak lu koy dépassé.
Koy déranger, tout à fait.
Wax dëgg Yàlla, man naa ne ñi ko wax ci laay bokk. Moo tax bu ñuy kafati nañ koy teel di wax nit ñi.
Waaw.
Moom tam bi kafateeg nit ki fi mu yem ak kaf ba, ki mu waxal ne lii kat laay wax ak yow, ak fii laay yem ak yow, ka muy kafal na yem foofa. Mais bu mu dugg ci vie privée.
D'accord. Ñenn sénégalais yi, est-ce que du ma d'accord ak ñoom ci li ñu doon xalaatee? Waaw, parce que newoon nañ ci nga xamante ni moom mooy Wally. Donc convocation yi nga ko doon wax et tout ça yooyu, peut-être loolu la andi def ko buzz pour sénégalais yi fàtte yeneen. Est-ce que tamit nekk loolu moom moo taxoon lañ ci
Waaye yow Pawlish Mbaye lim ci bëggoon lépp am na ko ci.
Waaw.
Ñun ñii di waxkat yi ñoo muusagut. Ñun ñoo muusagut. Mais moom wax na ko, nee na man li ma ci bëggoon laa ci am. Waa télé yi toog di wax.
Waaw.
Ñooñu laa bëggoon a may lu ñu wax. Léegi nag may nañu lu ñu wax. Ndax nag waa télé yi nag, wax dëgg Yàlla na Wally Seck joxu leen lu lekk, joxu leen naan, mais dañ koo bëgg.
Dëgg la.
Mënul ci dara. Ñun Wally Seck, man de man maa Wally Seck sama natu. Barke Cheikhul Khadim. Kenn du ko dépassé nag. Wally Seck jaral na maa dem campement de Abdou, lu leer laa lay wax bu yeboo nag.
Wax nga ko fii.
Demee mesure bu baax nag.
Wax nga ko fii.
Mais man Wally Seck jaral na maa dem campement ndax barke Alaaji Fàllu, convocation bu li ma doon dégg.
Convocation Wally bi dóor rek nga ma def ci émission bi.
Lu ne def naa naa ko yow fii.
Waaw.
Jaral na ma lu ne nag. Parce que nag moo ma ko ji te moo ma ko wan. Ba tax mu jaral ma loolu yépp. Waaye nag Pawlish Mbaye, bu ëllëgatee del xam ni ngay showbiz, parce que showbiz bi dafa mujjee ëpp de trop.
Dafa ci ëpp de.
Dafa ëpp.
Waaw.
Abdou, barke Sëñ Fallou.
D'accord.
Dafa ëpp.
Waalo am na ñu lay jiiñ donc ne weeru tabaski bu jotee, Waalo lay jënd xar bu mag jox la. Loolu tamit lan nga leen di wax? Ama ñu koy wax de.
Man Wally Seck maa ngi moom xaru tabaski nag, Abdou.
Ok.
Déedéet. Parce que li ma seq ak moom ak li mu seq ak man moo ëpp xaru tabaski te du jeex.
Waaw. Waaw.
Déggoo ma de.
Nit ñi dañ koy wax.
Dama ne lim seq ak man lim seq ak man moo ëpp xaru tabaski.
Xaru maam Waale sax tabaski diggante ak Waale loolu day am.
Te moom xam na, man xam naa. Yàlla xam na. En tout cas tamit am na doomu aadama ñoo xamante ne tamit dama leen lancé waale message.
Mooy.
Mooy wax bi ma wax nii sax nekkutoon heure bi laa ko war a wax après ci kanam tuuti.
Ci kanam tuuti, waaw.
Doon dinaa ko wax. Parce que ñu bëri dañoo yaakaar ne Wally Seck daf may fay may wax.
Waaw.
Am naa fekk problème nit, problème bu metti, nit ki taxaw ne Wally Seck moo ko fay pour mu wax ma lu ñaaw.
Du dëgg. Wally Seck amul sama jot bay am jotu keneen.
Yow gaynde nga, kenn du la fay ngay waxal.
Man gaynde laa ci biir gaynde te biñ may woowee gaynde Géejawaay. Booba Wally Seck bàkke Cheikhul Khadim papa ma ngay tëgg penc ma. Boobu Wally Seck nekkagul ci showbiz.
Déedéet.
Lu mu fi waaye woyam bu ma sant Yàlla ba mu koy génne. Ba fekk na maa ngi sëy ak papaay kii. Sama doom ji Abi Puy di fi jàngee fecci ak wax ci way woowu.
Ci way woowu.
Xanaa ko loolu yàgg na.
Torop.
Man ba may booba lañ may woowee gaynde Géejawaay. Àdduna di dox di dox di dox ba njaboot jàpp ma. Ma jénn wax li ma naqadi, jooy wax li ma naqari sama biir xol.
Biir xol, waaw.
Te de mënoon naa koo denc, mais dem naa ba mënatuma ko.
Nga génn wax ko.
Ma jénn wax ko.
Tout à fait, am nga ci plein droit.
Mu jàppale ma ci te Yàlla tax.
Loolu nga ko jàppee.
Daf maa jàppale te Yàlla tax, loolu laa ko jàppee ba fi may waxee ak yow. Fu ma ko gis ne ko taxawal, mu taxaw wax ak man.
C'est ça.
Fu ma ko buggee woo téléphone, ma jël ko, mu jël ma. Kon xalaat ko loolu ëpp xarit tabaski.
Wallaahi.
Xale yi waaye nañu bàyyi yooyu waaye.
Dëgg la de.
Nañu bàyyi yooyu parce que tabaski benn fan la, day jeex.
Day jeex, billaahi.
Te respect ak ngor ak dignité ku la ko wan.
Mooy lépp.
Nee naa ba baa ngeen di sangu suuf day dem.
Wallaahi.
Man gaynde laa, yaakaaruma ku dul Yàlla, yonent bi ak Serigne Touba. Mais nag day sama rak, jàppe ma kon moomi sekk. Aw ma man mag, am naa ay rak yu góor de. Moo dugg ak Baye Mor ak kii di baax ñëpp a ngi fi. Mais ñoom fan ma féete la ma Wally Seck féete. Ma jur ak moom, mën naa ne ak sama njaboot xaw a takk ci moom tuuti, muy sëñ Fallou ak Modou Ndiaye. Ku ko bañ, Wally Seck seen baay la, seen nijaay la.
Dëgg la.
Ku ko nangu, Wally Seck seen baay la, seen nijaay la. Kon Wally Seck sama njaboot la ma jàppalee. Ndax njaboot xamul ku ko lu dul ku ko fàttali rongoñam.
Dëgg la.
Jaboot xamul lu dul mu jaaxle. Nga ñëw ci moom mu nga ne ko kaay bul jooyati.
Message bi am na solo.
Kon man sama njaboot laa jàppee Wally Seck ndax daf ma cee jàppale. Nañ bàyyi xaru tabaski, tabaski benn fan la. Man duma woo kenn ngir xaru tabaski ah. Duma dem kër kenn ndax xaru tabaski.
Yaa ëpp loolu.
Man maa ëpp tabaski.
Tout à fait.
Parce que tey jii tey li ñu wax ci tabaski bu doon Yàlla loola def. Kon man kenn du ma xam, ndaxte dañ naan ku ci nekk bu tabaski jotee, sam taaw lañ la wax ne nga tabaskee ko. Maay sama taaw yaay, maay sama taaw papa.
Ndeysaan.
Yàlla suturaal ñu nag lépp nag, lépp lu nar a metti doomu aadama mu jël teg ko mala. Ay waay tamit.
Kenn du suñu borom.
Kenn du suñu borom.
Jërëjëf Waalo, foofu la ñuy yamale émission yi parce que message yi nga joxe dafa fort trop quoi, vraiment. Donc ak ni nga xamante ni noonu nga koy waxee, nekk ci à l'aise ak dëggu bi nga xamante ni ba tey mi ngi ci yow. Événement bi dafa jege, donc temps amul. Donc tey da nga nekk sa boutique, da la fa fekk pour tourner yow émission. Lan ngay tàggoog mbokk internet Feeling Dakar TV loolu seetaan?
Xanaa di kontaan rek nag, di bàyyi xel bu baax ñi ñuy yàq seeni état yi. Bu Abdou Khoudia duggee ak Mame Wallo rek tak YouTube ñun la ñuy xaar.
Waaw, toog.
Parce que Sëñ Fall toog di ñu xaar rek nag, di ñu suivre. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax a baax a baax. Di wax dëkk bi na fi jàmm njëkk, na fi jàmm mujj.
Allahumma amiin.
Na fi jàmm njëkk, na fi jàmm mujj.
Amiin, amiin.
Ci bàkki Seexuna Xaddim Seex Ahmadou Bamba. Di nuyu bu baax nag sama jëkkër ji nag, man deeran deeran Njaay dem borom borom jaam ñi jógo misaan Marilaan Alin Samb.
Ñëw.
Papaay sëñ Fallou Modou Ndiaye abi puy mu ndaw.
Dëgg la.
Di ko wax Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Di wax Yàlla na ñëpp am jàmm.
Allahumma amiin.
Yàlla ñëpp am jàmm, di la jaajëfal daal yow it.
Maa ngi lay jaajëf.
Ngom Taalif sama chauffeur bi ah, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Le grand chroniqueur.
Ko ay la muy chroniqué. Ay bal lay wax ci temps rek la koy teg.
Surtout fii la fan yi moom da koo téye.
Mu ngi koy def ba maa ngi koy seetaan.
Kenn du moom.
Moom Ngoone.
Waaw, Ngoone Jàbba.
Maa ngi nuyu waale Ngoone bu baax, sama mag jooju.
Waaw, borom chiffre trois.
Borom chiffre trois yi tubaarikàlla. Nga xamante ne borom jinne ilimaan yi. Lu mu seetut baaxut.
Révélation Waaw.
borom parcelle. Révélation yu garaaw la Ngoone Jàbba yaay buur di def.
Kenn du moom.
Moom it Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Allahumma amiin.
Sunu PDC soxna Maram Diop.
Maram Diop nit ku baax
nga xam ne ñun ñëpp la couvrir. Nekk yaay ji seex.
Tout à fait.
Yàlla na Yàlla def mu am njaboot gu barkeel ci kër gi.
Allahumma amiin.
Moodu sama doom ji. Kontaan naa ci yow.
Kenn du moom.
Merci beaucoup, kontaan naa.
Jërëjëf Mame Wallo, jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni nga defee à chaque fois. Mame Wallo di lay ñaanal gudd fan ak wér. Lépp li nga xamante ni bëgg nga ko yow ak say njaboot. Donc suñu borom defal la ko ci barke Seydina Mohamed.
Amiin waay.
Di jaajëfal maman Abi borom lèvre rose yi. Mame Wallo, nga ne maman Abi lu muy jaay? Lu muy jaay du mu tudd?
Lèvre lës.
Lèvre.
Lës.
Kenn du moom, kenn du la rey. Ah, mi ngi noonu di jaajëfal Taalif.
Lèvre lës de lay jaay.
Lèvre lës.
Man de moo ma jaaxal Abdou, waaw luy lèvre lës nag?
Lèvre rose Mame Wallo la ñuy wax, lèvre rose.
Waaye de Abdou na comprendre ma nag, jàngu ma.
Lèvre rose mi ngi
Nee na lèvre lës de lay jaay. Yàlla akbar, benn ñaata nga koy jaayee ni 5000?
Ah yow yaa booy, ni nga koy jaayee daa yomb sax.
Dafa yomb kay leer.
5000 nga 2000 nga koy jaayee. Kon xale yi gaaw leen ñëw nag ci maman Abi Pouye nag, lèvres roses yi day waar. Day rocci say tuñ, ku saluwul rek ñëwal nga xool lèvres roses yi.
Lèvres roses.
Waaw.
D'accord, mi ngi noonu. Ah, di jaajëfal Modou moo nekkoon ci cadrage bi, Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Ah, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah, jërë ngeen jëf.
Ok.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.